Seetaan Tawhid TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen émission bu mag bi, émission bi nga xamante ne mooy Gindi, émission bi ñuy waxtaane lépp loo xam ne yaakaar nañ ne mën nañ cee gindi askan wi, gindi ci suñu bopp.
Mu dem nag ba crise bi ñëw fekk si loolu. Yëf yi gën a jaxasoowaat.
Dëgg la, dëgg la.
Tey question bi mooy que ni nan la état yi di taxawoo ba crise bi, Covid bi, ñu mën ko saafara, ba pare mun a sukkaliwaat économie réew yi.
Léegi bu ñu resserré angle bi ci côté économie, ñu koy tuddee koom-koom. Koom-koom dafa doon loo xam ne mën nañu wax sax ne moom moo yor réew, ndaxte ci li ñuy saytoo, li ñuy nattee ndax réew mi ngi jëm ci kanam, maanaam indicateur de croissance économique boobu noonu, d'accord, loolu ci koom-koom bi lañ koy jëlee.
Bi mu bettee état yi, solution yu njëkk yi am seen yi nekk seen bët, yooyu la ñu appliqué, maanaam tëj frontière yi, ku nekk tëju sa biir kër, sa biir état, ñu ne nañu arrêté activité yëpp.
Yenn cabinet yi boo jëlee sax ANSD, seen saytu ñu mujjee def, nee nañ fi mu toll nii xaw nañ yéegaat. Jóge nañ 1 %, yéegaat ba 5,2 %.
Biñ tàmbalee jéem a dund ak moom.
Bi ñu tàmbalee jéem a dund ak moom.
Maanaam bañ a toog fas suñu loxo ne dañuy bàyyi ba mu jeex.
Bañ a toog fas. Waaw.
Waaye ñu jéem a xool nu ñuy ànd nu ñuy ànd ak moom.
Waaw kay. Jóge nañ 1 %, yéegaat ba 5,2 %.